Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu bëggoon a def ay leeral. Vidéo bi, ki ciy wax benn murid la.
Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonent bi. Loolu taalibe yëpp nañ ko def ci seen bopp yi. Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonent bi, jaamu bi Yàlla la, Abdullahi wa xadimi rasul. Gënuñu koo xam boppam, ëpp ñu ko aw fit ba am loo xam ne du ko bëgg a wax te ñemewu ko, ñu di ko waxal. Ku la ni Sëñ Tuubaa Yàlla la, ne ko waxoo dëgg, du Yàlla, waxul loolu. Abdullahi la wax, jaamu bi Yàlla buy lëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo leen siyaar bu baax, leen jox seen wàccuwaay. Man nag damay indi ay leeral yu ndaw rek yu jëm ci jëmm ji, ndax day sama mbokku murit. Waxtaanam dama neexoon lool, ma ko daan déglu, ma ko daan teewlu lu bëree bëri bëri, di ko déglu, di ko siifur. Waaye dafa dem ci biir, nam daan waxee mu soppi ko, nam daan waxee mu daal koy soppi ci ay détails, ci minimiser sëñ bi, dox yoo xamante ni ay Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonent bi, xasida sàngam ay boo ko jàngee ak nangam nangam te defoo nangam du la jariñ. Diw waxam daa dafa dem ba ci biir, dafay mel ne day minimiser sëñ bi, di minimiser xasida yi, di ko wëral ay yemukaay, di ko wëral doye. Yow nga ne Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonent bi, loolu wax ju yàqu la. Waaw, ndax ñun Sëñ Tuubaa li mu bind lépp, li ci ëpp dañ ca teg suñu bët, di topp mbindam, ak doonte xamuñ lu mu bind lépp sax, waaye li ci ëpp teg nañ suñu bët, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonent bi, ay xasida jàng boo ko jàng nangam ak nangam, di minimiser xasida yi, maanaam day mel ne yow sa waxtaan li ci ëpp da ngay bëgg lu neex ñeneen, bay tax ngay wàññi day sëñ bi ak tolluwaayam fi sëñ bi toll dëgg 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 dëgg. Léegi Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonent bi, yow Sëñ Tuubaa da nga xam lu mu doon yow lan la. Waaw, léegi yow da nga xam ko, boo xamee ko Sëñ Tuubaa ku mu doon, boo xamee nga génn nga wax loolu laa bëgg. Waaw, Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Waaw, boo nee da Yàlla du yonent bi, du doomu aadama, du nit. Boo nee nit la rek, wax nga lu amul. Boo nee suñu morom jaam la comme ñun, wax nga lu amul. Ba nga ne da Yàlla du yonent bi, da nga cee waroon a teg du doomu aadama, du nit, du nit, da nga cee waroon a teg. Waaw, bañ ko laajee ndax yaa Yàlla, lu mu tontu, dane duma Yàlla, waaye mi ngi mel ne nga jël suukar def ko ci ndox, nga xóoyal ko ba mu seey, kenn mënu koo séparer, da ngay tànk naan baa nga tànk tuur. Taxul sax mu ne ma Yàlla, taxul mu ne du ma Yàlla. Kon yow foo toog di wax yow maam di min, boo bëggee lu neex nit, xoolal da ngay dem feneen. Ñun sëñ bi kenn mënut a fexe fexe bañ jàppee ko doomu aadama wala bañ jàppee ko nit wala bañ am bët boo xamante dañ koy xool comme sunu morom, comme doomu aadama, comme nit, déedéet. Waaw, sa waxtaan moo amatul sens. La ngay wax dafa amatul sens. Da nga ne indi xam-xam nga teg ko. Sama mbokku murid bu baax nga, taaliba sëñ Modou Moussa nga, Daaru Xudoos nga dëkk. Nga dëgg Yàlla, warmaal naa la, fonk naa la ngir jëm Sëñ Tuubaa ak jëm murid gi nga doon. Waaye war ngaa xoolaat ni ngay waxee bu baax. Sëñ Tuubaa du ku nuy tuutal, du ku nuy ndawal. Boo bëggee lu nax keneen, da ngay dem feneen nga waxe ko fa. Waaw, chaque jour ma dégg ngay wax dara ci xasida yi, barki dem wax nga bay tudd ci xasida jàllut maraax ba am loo ciy wax di nga minimiser. Day am détail yoo xam ne boo xoon bu ci dugg xasida ak maraax barki dem lañ jox amul. Waaw, ba nga waxee ba la nga wax ca jàllbatu, barki Serigne Saliou Mbacke, xamoo xasida yi, yow xamoo dëgg-dëgg doole xasida yi, xamoo ko. Waaye boo xamoon la nga wax keroog ci maraax doo ko wax. Li nga wax ci Sëñ Tuubaa tamit, boo xamoon dëgg-dëgg ki Sëñ Tuubaa doo ko wax.
Waaw, ba da ngaa bëgg lu neex ñeneen nag ak feneen, da nga dem foofa nga waxtaanal leen. Ñun ku ñu wax waxuñu lu ñuy kennal Sëriñ Tuubaa, amul morom tey, amul morom ëllëg, te du ko mos am nag. Sa waxtaan amatul sens. Vidéo bi maa ngi ñaan gi jëma suñu koo gis nañ fexe moo jot ci moom, du ñàkk sax ndax am day wax vidéo dugal rek dana vidéo bi dana jot.
Buñ gontee rob ne la àjjana la fanaane, buñ ne nii ñu ne la dajj nañ siraat. Yooyu ay waxi naq saxadang la, ay léeb la yoo xam ne jëmut fenn. Yii yëpp bis dana ñëw, yëpp day tireeku. Yàlla doo nga wax dëgg. Alxuraanam ji kenn jërul ko changé ci virgule. Dara ji joo mën a am boo juumee gone yi tuut moo leen ne juum nga. Dara ji joo mën a am nag boo tari woon alxuraan juum, yaa xam ak dara ji joo mën a am ku la mën a topp gone gu tuuta la ne foofu du noonu. Kon mat naa bàyyi xel. Nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bii de dige woon naa ne dinaa ci ñëw. Seydina sax moom moo tax ma fàttaliku ko, macha Allah. Waaw, xam naa bu ñu bëggee wax ci vidéo bii nii rek, liñ ciy njëkk a wax moom mooy que ne waa ji ne day reprocher mbokk muritam bi le fait que mu changé ay discours am ci ay waxam. Nee na dafa gis ne waa ji dafa changé ay discours am, na mu doon waxee waxeetu ko, te moom daf ko doon topp ca bu njëkk. Man nag foofu li ma koy tontu moom mooy que ne soppeeku dafa jot, soppeeku dafa jot. Ñi doon wax wax yu bon yii di bokkaale Yàlla, wala yii di xërtal nit ci bidaa, wala xërtal nit ci loo xamante ni saxul ci alxuraan, saxul ci sunna, dafa jot ñu arrêté ko. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan: alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Gisoo, Yàlla woo nañu bu yàgg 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 ci ñu soppi, waaleykum salaam, ñu soppi, changer suñuy discours, wala changer suñuy nekkin, changer suñuy jëf, dem topp Yàlla subhanahu wa taala, dem topp Yàlla. Kon kii su fekkee ne ci yoon boobu la nekk, loolu dañ koy encourager, loolu dañ koy encourager. Waaye nag bu mu yem foofu, na set wicc, na set wicc ci tasawuf. Beneen bi mooy nee na waa ji day faral di wax naan xasida sàngam boo ko dégloo te jëfe woo ko, wala boo koy jàng te jëfe woo ko, li nga bëgg doo ko am ak yu demee noonu. Loolu moom mooy li nga xamante moom moo am, te ñun su loolu lañ yàgg a wax, moom mooy que ne alquranul karim nit ki moom lay jàng mu jublu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ndax li ko def mooy dafa am jagle boo xamante ni Yàlla daf ko ko jagleel, mu nekk kalaamullah, nga xamante ni jàng bi dañ ciy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dañ ci bindal ay tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko ne ñu xaraf boo jàng ci téere Yàlla bi, Yàlla da lay bindal fukki tiyaaba, fukki tiyaaba. Kon alxuraan ngay jàng di ci am tiyaaba, waaye xasida ak ku ko mënti bind, ak ku ko mënti bind, mënoo koo jàng nii rek am ci tiyaaba, déedéet, wala am ci la nga bëgg, wala ñu suulaale ko nga texe, wala yu demee noonu, déedéet. Xataa même ba ci alxuraan nekkul ne képp kuñ ko suulaale da ngay texe, déedéet. Su Yàlla dogaloon nga nar a texe ci ngay texe, su fekkee ne Yàlla dogalul ne naroo texe doo texe. Te loolu bu ñu waxee ndogalu Yàlla moom mooy que ne nit ki ndogalu Yàlla bu ànd ak ay jëfu nit ki mooy tax nga texe. Gis nga ko, maaleykum salaam. Ma ne ndogalu Yàlla, ndogalu Yàlla bu ànd ak say jëf yu baax moom mooy tax nga texe. Kon nekkul ne rek comme ni ko sénégalais yi di waxee, bu Yàlla dogalee dinaa texe, dinaa texe, bu Yàlla dogalul du ma texe, du ma texe, déedéet. Nit ki la ngay def moom mooy déterminer fa ngay jëm. Say jëf yu baax moom mooy déterminer yow safara nga, àjjana nga jëm. Say jëf yu bon mooy déterminer yow safara nga war a dem. Mi ngoog. Waaw, léegi nag bu beneen bi nee na sëriñ bi, waa ji day faral di wax naan sëriñ bi du Yàlla, du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu koy dëgg la, Yàlla Yàlla la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonent bi Yàlla.
Mi ngo kon du Yàlla, du yonent. Naka noonu tamit dégg naa ko ci biir muy wax naan sëriñ bi même bu dul Yàlla du yonent tamit kenn xamul lan la doon. Yow da nga naan yow sa jëm bopp yow yaa nanguwul ne du nit, waaye nag moom nit la, nit la, nit la. Ndax li nit di def yépp loolu la def. Ba muy ñëw dafa jaar ci ñaari way jur ñëw fi. Nekk noonu tamit ba mu fi nekkee da doon lekk, da doon naan, dafa amoon soxna. Yaa ngi dégg, lépp lu doomu aadama di def da koy def. Mi ngi noonu, lépp lu doomu aadama doon def da ko doon def. Yaa ngi dégg, lépp lu doomu aadama doon def da ko doon def. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy ba mu génnee àdduna tamit dañ koo def la ñuy defal doomu aadama yi, mooy dañ koo sang, dañ koo sang, dañ koo suul. Bañ nekk ba sax yéen seen jëm bopp, yéen murid yi, da ngeen di nettali ne sëriñ bi de ba mu génnee àdduna diw ak diw ak diw ñoom ñoo ko taxawu woon, ñoom ñoo ko dencoon. Ba sax xam ngeen ne ngeen xam ngeen fuñ ko denc, donte loolu am na ci ay wuute, ñii ne Njaareem la, ñii ne Tuubaa la. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy da ngeen fay dem ne da ngeen di koy ziyaare, xabroom mi ngi foofu noonu. Léeg-léeg am ñoo xamante dañ fay dem di fa ñaan seeni soxla, am ñoo xamante ni Yàlla la ñuy ñaan, am ñoo xamante ni nag moom la ñuy ñaan, te loolu mu nekk shirk, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Kon sëriñ bi nit la, nekkul malaaka, nekkul jinne, nekkul rab, nekkul lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg nag ngeen indi benn aaya alquran boo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala dafay wax di lim xéewal yi nga xamante daf ñu koo defal, lu mel ni fas yeeg ak yu ci aju. Ba Yàlla jeexalee aaya bi ne wa yaxluqu maa laa taalamuun, bind naa loo xamante ni xamoo leen ko, loo xamante ni xamoo leen ko. Léegi nag ngeen bëgg sukkandiku foofu noonu ne kon sëriñ bi dafa bokk ci maa laa taalamuun. Kooku di insaan di basar, ngeen ne maa laa taalamuun. Non, non, moom bokkul ci loolu. Moom li ma waxoon sànq rek. Ba pare beneen bi da ngeen di faral di wax naan sëriñ bi kenn la wala yu demee noonu. Yàlla rek moom mooy kenn. Gis nga kenn, baatu kenn si Yàlla dong la jekk, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom amul moroom, amul moroom. Te sëriñ bi même bu fekkee ne wutoo la leen ko beneen façon moroom bi, am na moroom, am na ku mu juddoondool ba muy judd, am na ku mu juddoondool, kooku moroomam la. Même ba ci heure am na koo xamante ni du ñàkk ci àdduna bi ku mu juddoondool, kon kooku moroomam la, moroomam la. Naka noonu tamit dafa amoon soxna comme niñ ko waxee woon, te nit ñi ñi ngi fii di am ay soxna, kon am na nekk na moroom ak kenn ci am soxna wala doomu aadama yi nga xamante dañoo am soxna. Parce que des fois nit ki ñu ne kii de sama moroomu célibataire la wala kii sama moroomu marié la, kon moom am na moroom. Naka noonu tamit am na ay doom, doomu aadama yaa ngi fii di am ay doom, kon am na ay moroom ci côté doom. Kon ci ban côté ngeen di wax naan sëriñ bi amul moroom? Ban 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 lan la fi def wala lan la fi mel loo xamante ni nit melu ko? Bal am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko raw 100 000 yoon. Saxaaba yi du ñu wax sax saxaaba yi, waaye borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu mel ni ñoom imam Malik ak ñeneen ak ñeneen, du ñu ay moroomam sax ci xam-xam, bu dee ci xam-xam la. Xaw ma daal man ci lan ngeen di waxee ne sëriñ bi amul moroom. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Sëñ bi, damaa jàpp ne vidéo yi tasaaroo ci internet bi, yow da nga ko gisul, wala nga gis ko ba noppi wan ko ginnaaw. Te damaa jàpp ne nga ko gis ba noppi wan ko ginnaaw. Ñaata vidéo nga gis ne nit sàngam taxaw ne suñu yoon bi am na wirdu boo xam ne boo ko jëlee, boo ko wirdee, sa julli yi, sa koor gi, sa jaamu Yàlla yi, yowmal xiyaam doo ko aajowoo, maanaam doo ko aajowoo, da nga koy yennu aw mbedd yowmal xiyaam yi di wër koo ko may, waaye julli yi du la njëriñ dara, waaye wedd gi nga doon wedd moo lay dugal aljanna. Kon kooku ci lan la woote jëme? Ñaata ni ngay dégg ñu ne fii boo fa teewee, boo teewee ci barab bii sa yaram araam na safara, kooku fu mu woote jëme? Day woote ne day yooni aljanna. Ñaata ni ngay dégg ñu ne la garab gii nii boo ko raayee Yàlla jégal na say bàkkaar, ñan ngay dégg ñu koy wax? Du nitu tarixa yi ñoom ñoo koy wax. Kan moo fi taxaw ne boo dingatee ñi bàyyi julli bàyyi woor, yow jaxanam nga dem? Kon ñi bàyyi julli ñi bàyyi woor ñoom fu ñu jëm? Ñoom aljanna lañ jëm. Kon ku woote yoon si yoonu aljanna, kan ñoo woote ne boo mu gisee say bis sàngam sa yaram araam na safara, ñan ñoo ko woote? Kon mbokk mi, yow yaakaar li ngay wax, damaa jàpp ne da ngay farfarloo wala nga gis vidéo ba noppi yow ba nga cee jut sa baaraam. Maanaam góom gi gën nga faj ko, fa nga def si, fa nga raxam set def si alcool pour mu gën mën a gaaw a wér, waaye bul ko feneti.
Bul ko feneti. Ñaareel moom mooy di bu nit waxee dara, yow fekkee jàngoo lépp wala koo tontu, déedéet sëñ bi, loolu njumte la. Boo jàngee qul huwa allahu ahad mu nekk lu leer ci yow ne Yàlla kenn la, du ñaar du ñett, nit sàngam taxawee di wootoo Yàlla, ndax mun nga koy door, mun na ko weddi, bal da nga koy weddi, ndax Yàlla wax dëgg, wa man asdaqu minallahi qiila wa man asdaqu minallahi hadisa. Kon keneen ku wax lu wute gi Yàlla li mu wax, kon yow yaay kazaab bi, yaay fenkat bi. Kon loolu dafa war a nekk loo xam ne lu leer la, amul nakk-nakkal. Nit ki boo jàngee lu leer lu wér, nga xam ne lii mooy Qur'aan ak sunna, ni bu waxee lu wute loolu, aajowu ngay jàng ay conteneur téere, aajowu ko, aajowu ngay jàng ay conteneur téere, déedéet. Nit ki jàng na conteneur téere bu ne sànk gën a sànku sax, ndaxte jàng lu bëri daanaka amul aajo ci lu bëri, waaye nga jàng lu néew dégg li nga jàng, loolu moom mooy li nga xam ne mooy li am solo. Képp ku Yàlla namu ci yu dalay dégloo diine, man kaan yuridillahu bi xayra yufaqihu fi diin. Yufaqihu fi diin boobu noonu mooy li jara sonne, mooy lu jara ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Ba tax na yenn wax yu bëri yeeg yenn karab karab yeeg matatu ko. Waaw, ndax fi ñu ne nii rawatina fii ci Sénégal nii defe naa ne dafa bokkoon si boo nekkee ku am xel, nekk ku nite, war ngaa xam ne liñ nekk du hasard te du neen. Waaw, ndax bu doon neen la doxalee na neneen, te gis nga ni mu doon doxalee ba léegi noonu lay doxalee ci wàllu mbir yëpp, ci pas-pas yeeg yëpp, ci mbiru diine ji. Waaw, ba tax na nag comme que ne ñun orientation lañ toppee sëriñ si, waaye toppee fuñ leen ay sëriñ si Yàlla lañu ak ay sëriñ si duñ nit rek nangam nangam. Non, loolu ñun passé nañ foofu noonu. Ndax nit bu fekkee da nga judd ji yóbbu la nga dem jàngi ji, xam sa sunna, xam sa sariya, jàng ba xam lépp, wëlbatiku nag dem si nit na ko yaay sama wasila. Pour lan ngay gën a sa ruuxu nga koy gën a saxal sa diggante ak sa borom. Waaw, pour orientation yooyu noonu moo tax nga topp sëriñ. Waaw, waaye nit toppul sëriñ pour sëriñ bi day ñëw rek na ko maa dogal lii tey, maa dogal lee suba, déedéet, nit ñi passé nañ foofu noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñoo leen nuyuwaat di leen siyaaraat. Amma waa ji di wax ci vidéo bi di tontu seen mbokk mële ci kaw, di jàpp ne day tuutal sëñ bi wala muy tuutal mbinduk sëñ bi. Xam nga sofiyanke dafa nekk lu doy waar. Léeg-léeg seeni boroom xam-xam dañuy toog wax lu leer nañ, lu tawxiide maasal dëppal Qur'aan sunna, nga kontaan ci ñoom ci benn vidéo. Waa nga gis leen benn vidéo ñu wax lu juróog loolu, wàcc yoon bi di wéy. Maanaam sofiyanke moo doy waar, maanaam wax régler benn place mun ñu ko def. Léeg-léeg mu am heure, léeg-léeg mu ñàkk heure, léeg-léeg ñu wax tawxiid ak sunna, waaye léeg-léeg ñu wàcc ci yoon ga aw mboy ga di dem. Bu ñu waxee lu jub nag, lu dëppoo Qur'aan ak sunna, yeneen gaa yi mooy jaahil yi, bojo bojo yi dañ naan kii day jéem a tuddal sëñ bi, kii day jéem a xeeb mbinduk sëñ bi, sëñ bi lu mu bind am na ay ngëneel kaza wa kaza, wala sëñ bi sax du Yàlla du yonent, waaye nag du nit. Déedéet, sëñ bi du Yàlla du yonent, loolu mooy li wér, waaye nag nit la, maanaam du dëmm du jinne. Loolu fa ngeen xam ko, du dëmm du jinne, sëñ bi nit la, nit la, nit la comme yow. Ni ngay aajowoo soxna moom noonu la ko aajowoo, am na ay doom, ni ngi nii. Waaw, da ngay lekk muy lekk, ngay naan muy naan, nga soxla sa bopp dem gannaaw kër, moom daa soxla boobu dem gannaaw kër, day faatu, yow nag bés dina ñëw da ngay faatu. Kon nit la, du Yàlla de, jaxasoowul ak Yàlla, jaam dong la. Kon loolu fa nga xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën fukki junni yoon, bal sax du leen sa méngale, bal ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ñoo ko gën fukki junni yoon, te ñoo ñëpp ay mbindeef leen, ay jaam leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baatu jaam la ko Yàlla borom subhanahu wa taala di ko wooye.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa mbokk, ñu ngi nuyu waa Daaru Sunna yëpp. Man amal naa la benn question nag, mooy wala ba si ñaar. Bi si njëkk mooy li vidéo bi, li waaj wax ci vidéo bi mooy ban position nga ci am, mooy sëñ bi xamul lu ñu doon, xamul lu mu doon, maanaam bu fekkente ne du Yàlla du yonant, maanaam te du nit, moom lu mu doon. Loolu moom dinaa la ko laaj, bu fekkente ne ànd nga ci moom wax jooju moom dinaa la laaj preuve ci loolu noonu. Kon lu mu doon. Beneen bi mooy wasila, lan mooy wasila ak fan aaya, ban aaya moom moo wax nit ñi nañu wut wasila boo xamante nit lay doon, di yaakaar ne mooy dugal aljanna, comme pas-pas yi nga xamante ne moom la ci suufiyanke yi am ak yu mel noonu, wala ban xadis moo ko tegtale.
Loolu mooy ñaari laaj yi nga xamante ne soxla woon naa nga indil ma ci ay leeral.
Sëñ bi maa ngi lay siyaar, dégg naa sa wax. Waaw, xam nga ñun waxuñ la aaya benn wasila boo xam ne dalay dugal aljana. Defe naa ne nit ñi moom xam nañ loolu, ndax aljana ki ko moom xam nañ ko. Waaw, ak ki war a ubbi ay bunti aljana. Defe naa ne du naan ñun dañoo yaakaar pour wasila pour daf ñuy jël dugal ñu aljana, ndax sëriñ bépp sëriñ bu ne na bul jaamu Yàlla daana dugal aljana it day wax la ko neex, xam nga ne loolu mënul nekk. Te defe naa ne sëriñ sax du ko wax nii, ndax sëriñ ñu passé nañ foofu ñoom it encore. Waaw, xam nga man waxee uma ci cadre comme ça ne cadre contre wala cadre, damay wax ci comme ça cadre li nga xamante ni mooy lu logique. Xam nga, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na li ko Yàlla may. Waaw, te defe naa ne nit am nit du ko jaawale ak Yàlla. Waaw, fekkee ne nit dafa waxee foo xamante ne xamuloo ko, dégguloo ko, weddi jara ko, ndax dañuy wax ne ku pegut xam-xam yëpp bu nit waxee dara si xam-xam bu ko weddi. Waaw, dama nga fexe nga gëstu li mu wax mu nekk, boo ko gisul na nga laaj ko ko moom si boppam, loolu mooy lu sit. Waaw.
Sëñ bi maa ngi lay nuyu waa di la siyaar. Yow li nga wax daa wuuteeg borom vidéo bi li mu wax. Moom dafa ne sëñ bi du Yàlla du yonentam, moom moo ko wax. Kon mi ne waa ji kon na wax kon nekkul nit, kon bokkut ak ñun. Bu waxee loolu waxul dëgg. Te yow dégg nga waa ji wax loolu, te yow duggoo nga commentaire ci loolee, waaye da nga seen patt ak noppi ak moom. Ñaareel moom mu ne wax sëñ bi dafa jaxasoo Yàlla, dafa jaxasoo Yàlla, wax na ko fii ci vidéo mi ngi noonu ci kaw. Kon bu ñu ñëwee di wax ne sëñ bi day aajowoo soxna, ñun xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day aajowoo soxna, ndax moom jaam la, moom wootewul Yàlla, wootewul na dafa jaxasoo Yàlla. Zaal waxin bi nekkul ñàkk yar, déedéet. Borom bi subhanahu wa taala ba gay naan Isa Yàlla ak yaayam dafa ne kaana yàqulaani taam. Yàlla nekk naan di détaillé naan kii noo du Yàlla saga, c'est-à-dire dafa ne ñoom ñaar dañuy lekk ñam. Kaana yàqulaani taam, te ku lekk ñam nag bu reesee ah xam nga foo jëm. Kon loolu yaakaar naa ni moom wax ko moom aajowu ko. Sëñ bi nit la, jaam la, du Yàlla, du yenent. Ñun xam nañ loolu, ndax seen waaj li mu ko wax moo tax ñu indiwaat ko ne leen du Yàlla du yenent, waaye nag jaam la comme ñun. Ku baax la nag, mën na nekk ku baax, góorgóorlu ci mbaax ba am aw cëram ci mbaax, waaye nag jaam la. Sagam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën, te moom day aajowoo soxna, di aajowoo doom, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne carrément man nit laa comme yéen, wax ko iqra ko mu nekk lu leer naññ. Kon loolu dama yaakaar naa ni si yéen dañuy wàcc niveau bi naan leen sëñ bi du Yàlla ak du yeneen tam, wàcc niveau bi si yéen, ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne sëñ bi moom sax maanaam moom du nit moom wees na foofu noonu.
Aywa, alhamdulilah. Aywa, awalan fi may départ rek yow mooy li ngay wax ni li nga xam ne moom mooy logique. Waaw, li logique moom te ñu xam ko mooy ñoom nekkuñu woon ci Alxuraan ak sunna 100%. Waaw, parce que seeni mbind boo fi demee dañ fi fekk ay xuraafaat rek, pas-pas yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon, ñu koy saxal ci nit ñi. Boo gisee ñii di xaabaabal di wax wax ji ëpp yépp ci seen téere lañ koy jëlee. Amaana yow nag yow yaa xamul li ma lay wax ni mën a am, wala fekk nga xam ko fekk da ngay wax noonu rek. Ndaxte bu fekkente ne ci tarixa tijaan la nga ñëw ñu ne la seen lawraat boobu mooy def seen salaatul fatih boobu moo ëpp yool 6000 kaamil benn per salaatul fatih. Loolu pas-pas bu mel noonu jullit war ko gëm. Bare bëgg nëbb bayante tuuma leen sallallahu alayhi wasallam al xitmaan, ngay dem ci ñele ñu naan Sëñ Tuubaa Yàlla la deewul ak, te boo demee ci téeréem nga koy fekk mu naan moom deewul, dee bi Yàlla bind ci Alxuraan kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ñoom dañ ko kaa faral. Xam nga yooyu dafa nekk yoo xamante dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna. Loolu kuy dund Alxuraan ak sunna mun kaa toloore, mun kaa gëm, parce que loolu pas-pas yàqu la. Mu ngi noonu. Seen njuumte yi dañ leen nangu ne lii dañ cee juum, ñu corriger leen ci nit ñi wattandiku ko bañ kaa gëm. Li nga xamante ne ni moom moo dëppoon ak Alxuraan ak sunna, loolu moo Alxuraan ak sunna ko indi. Ñun ak ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam, ñu gëmandoo ko noonu. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fi nekk. Asalaamaaleykum.
Waaw, xam naa beneen bi nga xamante ni ci lañ koy tontuwaat moom mooy que ne nee na sëriñ bi biñ ko laajee ne ko yow yaay Yàlla, moom dafa wax ne comme misaal suukar ak ndox, suma juumul loolu la wax.
Misaal bi mu joxe nag, loolu li muy wane moom mooy xulul wala ittihaad, nga xamante ni loolu dafa bokk ci pas-pas sufiyanke yi. Loolu dafa bokk ci pas-pas sufiyanke yi. Jàpp na ñoom dañuy dem ba fenn foo xamante ni dañuy am fenn fu ñuy toll, Yàlla day wàcc ci jëmm nit ki jaxasoog moom, wala ñoom ñu dem jaxasoog Yàlla, nga xamante ni après kenn lay mujjee doon. Loolu pas-pasu yéefar la. Loolu ku gëm ne Yàlla dafa wàcc ci nit ba nit kooku léegi Yàlla la, Yàlla jaxasoog nit kooku, loolu pas-pasu kéefër la, day génne nit ci lislaam. Naka noonu tamit boo jàppee ne nit ki moom moo dem ba jaxasoog Yàlla, loolu day génne nit ci lislaam. Yàlla dafa wax ne laysa ka mislihi shay, Yàlla moom nuroo wut ak dara, nuroo wut ak dara. Ba pare Yàlla subhanahu wa taala moom lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla melokaanu manqué yépp daf ko dàqal boppam. Kon doomu aadama bi nga xamante dafa matadi, nga xamante ne melokaanu manqué yépp daanaka mi ngi ci moom, yu bari mi ngi ci moom, kooku naka lay dem ba nekkee Yàlla, naka lay dem ba jaxasoog Yàlla? Loolu pas-pas kéefër la. Loolu nag damay faral di wax ne nekkul ne benn côté ci sufiyanke yi rek ñoo ko gëm de, daanaka sufiyanke yi yépp dañ koo gëm. Kon boog turux yépp dañ koo gëm, dañoo gëm lii di wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Moo xam des fois nag ñu waxee ko wiiri ko jaar nii wala ne le, wala léeg-léeg mu gën a bari ci benn tarixa comme ni mu baree ci tarixa ñu seen yeeg yu demee noonu. Mais loolu pas-pas kéefër la. Sëriñ bi nit la, nit la woon. Yàlla moom du dee, te sëriñ bi génn na àdduna. Mi ngoog Yàlla nee na moom mooy alxayyul xayyuum, moom mooy ki nga xamante moo fi sax dàkk. Naka noonu dama ko waxee woon, du nelaw, du gëmmentu. Te doomu ci sëriñ bi nee nañu dafa amoon lal. Nit ku dul nelaw looy amee lal, looy doyee lal? Ah,